Di bàyyi xel Sénégal Buzz 221.com, di leen jaajëfal baax a baax. Tey nag ñu ñëw fii seet si benn champion boo xam ne day yëngu ci làmb, muy Onde le Fou, fils de Mère Dëgër Musóor. Ngeen min ko ci réseaux sociaux yi. Onde, Sénégal Buzz 221 ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi fay ñëpp. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, ñu ngi nuyu ñëpp. Est-ce que comprendre nga? Di ñaanal sama yaay fi mu dëkk, Yàlla na suufu njar oyof ci kawam. Sama yaay, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ak bépp yaay boo xam ne nii moom la fekk, ak bépp yaay bu ko fekk. Waaw, di ñaanal waa Sénégal yëpp, sama lim national comme d'habitude. Di gërëm Laay Kapo, Chérif Diène, Moussa Yande, Abdou Sembène, ah Thiam, maa ngi koy gërëm bu baax, Thiam bu daaru. Maa ngi gërëm Karbala, sama xarit, suma seex, sama doomu ndey, Baye Moussa sama rak, Thomas sama kës, Cheikh sama kës, ak waa salle bi ñu fi nekk ñëpp, waa Top 5 fitness, gym bi ñi ci kaw ba ci suuf, sama yaay Ndey Mari Géwél, sama yaay Aminta Dramé, sama yaay Mari IPD, sama papa IPD, mais génn naa ci parti boobu, léegi maa ngi ci beneen parti. Waaw, sama papa góor gi Diop, waaw, ak waa kër gi yëpp, waa kër ñoom Karbala yëpp, maa ngi gërëm ñëpp daal, maa ngi nuyu ñëpp, waaw.
Ñu ngi noonu, Sénégal Buzz 221 la. Ma leen di wax ne abonné leen, ngeen bës seen touche cloche notification. Bu ko defee vidéo yi nga xam ne Sénégal Buzz 221 mi ngi ko dugal, ngeen mën si ànd ñun. Wax naa ne site internet bi, bu ngeen fa demee www.senegalbuzz.com, mën ngeen am information biir réew mi ak bitim réew, Facebook, Twitter, Instagram, ngeen dem fekk ñu fa muy Sénégal Buzz. Di jaajëfal nag ki nekk si technique muy Thiam. Mais Onde, ci lu gàtt rek, parce que Onde le Fou bi, ñi nga xam si ni donc gars yi miin la, wax nañ ko, waxati ko, mais nga ñëwaat si rek, Onde le Fou bi, fan la tur bi jógee?
Waaw, Onde le Fou moom turu temps booy la quoi, parce que ñun dañoo nekkoon, dañoo dëkk Pikine, dañoo juddoo Kayaar, màggee Pikine, yaroo ginnaaw raay. Waaw, léegi bi ñu nekkee ay xale nag, dañoo lëjoon quoi, dëgëroon bopp, daan xeex suñu indépendance, ndax kenn mësuñoo ñemee teg, bugguñu musuñoo bëgg ku ñu teg loo xam ne nii waru nit, waroo koo teg nit quoi. Waaw, Onde bi fa la jógee dem ba sam benn copain moom moo ma ko tuddee woon Tons. Waaw, te Onde bi jigu ma quoi, ndax Onde daa bëri lu mu undu, ndax man damaa naqaree calculer, bañ naa ko ba damaa naqaree calculer, toppandoo ma sax yombul. Waaw, ndax am na les ondes médiatiques, tu comprendre les ondes médiatiques mooy liy doxal micro yi nii ak leneen ak leneen. Tubaab di ko wax wave, ah américain di ko wax wave boog di moins, tubaab di ko wax vague. Xam nga, am na onde rajo, moom mooy onde yi doxal rajo yeeg lépp. Am na onde 100 mètres, ku nekk ak ni nga koy gisee quoi, mais onde bi moom day dérouler rek. Waaw, le fou bi nag mooy ñun dañoo nekk ay nit ñoo xam ne nii biñ demee ba ci biir ñu ni pourquoi pas ñu teewal ñi nga xam ne ñoom seen xel matul quoi, parce que ay nit lañ ñoo xam ne nii Yàlla moom moo leen teg nattu te jombul kenn, te nit moom moo koy def quoi. Man mi, yow miy wér, mën ngaa jékki-jékki feebar bi dal la, ndax dalee na nit nu ne. Waaw, dalee na nit nu ne. Waaw, moo tax ñun ñi nga xam ne nii amuñu baat, ñoom ñi nga xam ne amuñu baat, ñun ñi am baat, ñun ñoo leen war a dalal quoi, ñoo leen war a waa mottali, di leen xeexal fépp foo xam ne nii, di leen fàttaliku. Ku ci am mbokk boo xam ne nii wérul, nga jàpp ko, xam ni lii Yàlla moom moo la ko teg, nattu la, parce que dëj kër yëpp lay am. Te boo demee ci kër gi da ngay fekk ñu sëngeem, te loolu du gàcce fu dëj am, te kër yëpp lay dugg. Waaw, feebaru dof tamit noonu la mel, jombul kenn, mun na dal ñëpp à tout instant. Gars yi ñuy bàyyi loolu xel quoi, ndax loolu ak àdduna ñoo ànd, waaw.
Muy message bu am solo boo xam ne Onde le Fou da ko lancé. Mu mel ni que ci foofu la ñuy taxawet ba léegi. Ñi nga xam ne si seen xel dañoo wéradi xel, am si ñoo xam ne si nii maanaam dañuy mel melokaan woo xam ne macha Allah dañu mucc ayib. Ah maanaam boo leen gisee sax doo leen teg nit koo xam ne xel mu wérut, fii ak waxut wala mu jëf doo xam ne xel mu wérut. Macha Allah, dañuy mel melokaan bu mucc ayib daal. Te ñu gis ne en général seen i mbokk dañ leen sàggane, bàyyi leen ba nga xam ne si ni sax ñi mel ni man nga xam ne si ñoom xeebuñ yéemuñu, dañu àgg seen kaw sax bañ ci jëlee ëmb.
Waaw, dof yi ñu ngi leen di ëmbal, wax naa ko fi, nit ñi naan ma ay bàyyi la nga wax, dof yi dañ leen di ëmbal. Li la wan ni dof Yàllaa ko naakal, day ëmb ba wasin du jënd ordonnance, bu toogee ci ñam mbaam bu lekkee xelam du tey, du feebar. Yow sañoo ko, feebar bu ñëw jéggi ko. Kooku noonu nitu Yàlla la, te nitu Yàlla buy ñëw tamit ci dof ngay jaare. Est-ce que comprendre nga? Ñu xam ni ñoom Yàlla moom moo leen teg loolu. Gis nga, nit moo gën a bon dof. Nit ñi dañuy daw dof yi, mais nit moo gën a, parce que nit mooy dem ba Tamba yóbbu fa sa tur ni maas doomu diw ak diw ak diw, damaa bëgg ngeen liggéeyal ma ko. Mooy dem ba Kolda def loolu, mooy dem ba Tuubaa Tul, mooy dem ba Njar sama dëkk, mooy dem ba feneen ak feneen di liggéey nit. Mais mosoo gis dof buy liggéey nit. Dof bu la meree day ñëw wax la lim lay wax, mu jeex ci moom, après dem na, bu paasee fàtte na ko. Kon kooku noonu man moo ma gënal sax doomu aadama yoo am na doomu aadama yoo xam ne ñoo ma leen gënal. Waaw, nattu la nag, Yàlla moom moo koy teg nit. Waaw, dof moom amul bàkkaar, Yàlla teggil na ko lépp. Waaw, ñu ngi woo ñëpp tamit di leen sensibiliser pour ñu jàppale leen, parce que man sama xel du jug ci ñoom, ndax chaque jour damay tiit. Am na yoo xam ne jommul nit, mooy feebar, ay dof, ay lu ne. Mais ñun heure bu ñu xëyee rek ñu ngi xool am-am, nan la ñuy def ba am, nan la ñuy def ba tekki, nan la ñuy def lii, ku ñàkk ñu xeeb la, yooyu noonu. Te yooyu Yàlla moom moo ko yor. Xam nga, nañ bàyyi yooyu quoi, defaraat jikko yi. Xam nga, ñu bokk ci ñun, ñu boole leen ci ñun, waaw.
Muy lu am solo, mais ci feebar yi nga wax noonu si la sama xel dem si ki nga xam si moom moo di Jimi Ama. Gis nga booba léegi nga ciy wax, di ci wax ba Yàlla suñu borom def li nga xam ne moom la doon sàkk, suñu borom def mu mat ci jàppandi gi nga xam si nii tey am na. Ban message ngay, naka nga jàngatee loolu ci mat gi nga xam ne mat na ko?
Waaw, mat gi mu mat mooy man jàpp ma ni sénégalais dafa soxor, mais sénégalais dafa bëri ñu ñàkk, ñu ñàkk ñoo ëpp. Léegi bu dara xewee da nga naan sénégalais yi dañoo bon, dañoo soxor. Mais bu sa message jógee, am na ñoo xam ne doxuñu ci lu dul social. Wally Seck ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, ndax Sénégal ak ni mu toll, ku jaaxle ni Wally Seck. Kon moom li mu am mi ngi koy delloo ci réew mi. Wally Seck, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Man tooguma kenn pour taajaboon kenn wala wayaan kenn. Wax naa ko, man sama yaay liggéeyul lool sama kër papa. Man li may am, suñu borom bindal na ma ko suñu jëb yi. Mais dëgg moom fu ma ko fekk dama koy wax. Wally Seck kontaan nañ ci moom. Aziz Ndiaye promoteur, li ma gën a neex ci moom mooy reconnaissant. Dañ ko fekk ba Almadi, moom ak Baye rakkam, Baye rek ni ñu xaar leen, Aziz a ngi ñëw. Mu dox ak tànkam ñëw ba fekk ñu fi mu ñu taxaw. Biñ ko waxee problème mu booy bi, def ni bu dul dara sax di yéen ñii, parce que Aziz Ndiaye ñoo naan toog dibiteri Tafa Naar, mu ni yéen ñii, yéen lu ma leen defal sama bopp laa koy defal, yëkkati 500 000 jox ñu. Xam nga, ñu ngi gërëm tamit Ndiago Euro. Am na ñeneen ñoo xam ne nii ñu bëri jàpp nañ ci. Alaaji Mbay Ama, mention spéciale, parce que indi na fa ay nit ñu jàppale leen ba pare. Boo ko dee gërëm mu ni la bul ma gërëm, man ci kër gi laa dëkk. Donte moom ak ñooñu ñoo yarandoo, ñoo màggandoo, mais loolu moom mënul taxaw di ko wax. Ama Baldé, gis nañ ko geste bi mu def, ni ko ñëpp saluer, parce que affaire Abibulaay bi dégg na ci lu ne, wax nañ ci lu ne Ama Baldé. Kon nit boo ko dee waxal lu ñaaw nag, xamoo woon ba mu génn def lu baax, yow na nga génnaat saluer geste bi muy def. Moo géet, man moo géet dama bokkoon naa ci ñi ko doon sikk, neexuma woon. Moo géet bu États-Unis neexuma woon, parce que acte yi mu doon def neexuma. Mais damaa ñëw ñu wan ma vidéo bu mu woowee Jibi Ama, waxtaan ak moom, ni ko ma ko teeloon a yëg, bu ma ko teeloon a yëg lii nii yëpp doo leen fa egg. Kon moom mi ngi dimbale ay nit quoi. Nit ñi tamit nañuy gaaw ñu mel ni man di bañ a juger doomu aadama, parce que nit ku nekk li muy def xamoo lan mooy jubluwaayam. Te après tamit am nañ ay écho yoo xam ne mi ngi koy def États-Unis di ko dimbalee ñu ne. Xam nga uude moom lu mu wax ci bëy rek ñu ne der baa tax. Mais ñiy dimbali Jibi te man ma xam ci dara, ndax boobu ba léegi yaa ngi dégg ci làmmiñu Jibi mu naan maa ngi gërëm Onde. Kon man bu ma ci doxul woon wala xaw ma ci, du ma toog fii di wax. Ñooñu ñëpp jàpp nañ ci. Waaw, Jibi Ama ñu koy ñaanal mu nekk nag nit ku baax, nit ku gëm Yàlla, parce que buñ la ko joxoon fii da nga naan dara dalu ko. Te fi mu toog lay toog, jël téléphone am di woo ñëpp. Problème moom mun nañ ni moom moo ko lijjantil boppam, moom moo këtse boppam ci lépp foofu mu tëdd noonu. Kooku bu ko Yàlla mayee wér, mun naa yóbbu Sénégal fu sori. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla may wér. Képp ku ko mën a jàppale tamit na nga ko jàppale, ndax loolu fay la boo xam ne nii dañ ko waroon a fay ci hôpital yi. Xamuñu après lan moo ciy topp, mais loolu nombre xaalis bu waroon a dem la. Mais képp koo xam ne nii ba tey yow am nga yéene jàppale ko, na nga ko jàppale, ndax ndimbal moom du wees quoi. Waaw, ñu ngi woo ñëpp, waaw.
Mel ni am na beneen champion boo xam si ni tout près muy Siteu, moom it jàpp na ci Baye Fall bi.
Waaw, après dégg naa écho Siteu, ñu ne Siteu woo na ko, mais loolu man fekkuma fa woon quoi, dama ko fàtte. Mais Siteu tamit ay actes yu noble lay def, parce que man mënumaa comprendre nit nga nekk ak ay nit, xamoo lu ñuy dund, xam li ñuy dund, yow ngay dund lu gën a kawe loolu. Moom mu dem États-Unis ñëw yor otoom, am këram, am jabaram, di dund ak ay nit ñoo xam ne nii pour ñu am 10 dërëm problème la, mu génn di kaasal nit ñi. Loolu geste noble la, parce que bu ko neexoon moom mu bañ koo def, ni man li may am am naa ko ba pare. Mais barki dem mi ngi kaasal ñi nekk ci usines yi.
Mi ngi kaasal 2000 francs yi ñu leen di fay, mi ngi kaas loolu. Sénégal yëpp noonu la ñu waroon a def. Loolu affaire patriote la, ma ko ciy encouragé, parce que loolu mbër yëpp buñ ko doon def léegi ñu naw loo mbëri. Ma koy wax Baye Fall bi dundal fi nga teg sa tànk foofu la. Nit buy dund ak ay nit xam li nit ñi di dund danga koy kii. Te moom tamit damay dégg ay musuma kaa gis nag loolu, man musuma kaa gis, mais damay dégg ñu naan ay tabaski maye na xar, def na lii, def na lële. Loolu ay gestes yu baax la. Ba pare acte bi mu def keroog, àdduna bépp ko saluer. Waaw, ñu ngi koy jaajëfal moom it, ndax affaire bi du jàmm gën du fii. Kii tamit mobile Grand Yoff, ku dem ba ni sama oto bi naa ko jaay, ñu jël ko fayee ko Jibi Ama mobile bu Grand Yoff, parce que man fekku ma fa, woo naa ko, wax naa ko ko, mu ne ma Onde, man gëw ma ñun ay adversaire lañ, duñ jàppalante. Yow boo deewee man kan laay bëreel? Man ma deewee koy bëreel? Bu fekkee ne làmb foofu la toll, bàyyi ko mu nekk borom xel quoi. Mobile, yàlla na ko Yàlla defal jàmm moom it, ndax nit ku baax la. Yi ma lay wax nii ay geste nit koo xam ne nii la, nit ku baax la quoi. Am na yoo xam ne nii tamit nit munu ko quoi, nit ku bon munu ko. Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm, waaw.
Sénégal Buzz 221.com, ma leen di wax ne ki ñu jàkkaarlool muy champion bokk ci làmb, Onde le Fou, fils de Mère Dëgër Musóor. Ah ndeysaan, comme ni mu koy waxee rek, Mère Dëgër Musóor, yàlla na suuf njaar oyof si ko, macha Allah, ak bépp yaay. Ndax wax naa leen ba taay ne yaayu mbër dafa sonn, yaayu mbër kenn amul fayam. Ndax tey sa combat bu taxawee, sëriñ boo njëkk a woo, li mu lay wax sa adversaire yaayam nu mu tudd. Kon yaayu mbër kenn amul fayam. Di masawu képp koo xam ne yaay nga, di wax ne wax dëgg Yàlla métti na. Mais Onde, ñu ñëwaat ñu taxaw ci feebaru Jibi Ama ba tey, parce que boo xoolee Jibi bi mu tëddee léegi yàgg na. Te bu fekkoon ci tey ni ci gars yi jàppee nii, est-ce que bu ñu ko teeloon def tey yaramam dina parce que boo xoolee Jibi nii actuellement nii, même est-ce que bu ñu ko demoon ba faj ko, est-ce que ni mu waroon a mel dëgg dëgg dëgg, est-ce que Jibi dina ko mel? Ak xamoon Jibi démb nga xamoon ko, ah macha Allah, mu jantal ah baax, tëddaay bu yàgg bi ba yaram bi yëpp changé, déformé wu, est-ce que nga yaakaar actuellement même bu ñu ko yóbboon ci bu ñu ko yóbboo ba faj ko, est-ce que nga yaakaar ne mu waroon a mel dëgg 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 dina ko mel?
Waaw, xam nga li ngay wax ci yaayu mbër yi laa lay dëggal quoi. Man sama yaay dem na, mais yaayu mbër yëpp laa lay wax. Mbër bu yaayam bon, man gisuma ko. Ñoom boo demee kër mbër, boo dem day mel ni kër mbër, kër lébu ak kër géwél, foo ci dugg da nga naan déedéet. Free life la ñuy dund. Seen yaay yi ñoom ñooy seen moroom, ñooy seen xaritu moroom yi. Da ngay bëri mbër sax, yaayam bëgg la yow ci sa wàllu bopp, naan sama ñaari doom ñoom ñooy bëri, te yéen ñaar da ngeen di xeex war a dóorante ak doom ni mu saxee ci biir xol, danaan sama ñaari doom ñooy bëri. Bu la doomam daanee mu ñaanal la, boo daanee doomam mu ñaanal la. Kon ñun suñu yaay yi mention spéciale. Ñun mbëri ñoo fi gën yaay, mbëri billaay ñoo fi gën yaay, parce que suñu yaay yi li nekk seen biir xol yi, man gisuma xolu yaayu ku mu nekk. Imagineel nit di xeex ak sa doom ak di dóor sa doom, nga naan ñoom ñaan ñëpp maa leen boo ko jur. Loolu noonu waa feebaru Jibi bi, xëy na waa kër ñoom Jibi dañoo nekk ay gor. Xam nga gor mënul ñaan. Ñoom li ñu def sax nit ñi ñoom ñoo leen ko forcer, parce que ñoom mosuñoo bëgg sax ku ñëwoon seet si Jibi indi 100 wala dara, parce que bañkat dafa sonn. Mooy li waykat bi di wax: gor rek a sonn, gor rek a jaaxle, ndax du yalwante rus naa ñaan. Ñoom loolu daf leen a dal quoi. Bi ñu demee ba ci biir nit ñi ñooñu leen force dañ koy médiatiser moo tax. Mais dëgg la, amaana buñ ko teeloon a médiatiser, tëddaay bi mën naa bañ a yàggee noonu. Wér nag moom mi ngi ci loxo Yàlla. Du ma ni mën naa nekk, du ma ni mënul nekk, ndax Yàlla moom lor ci loxoom la nekk, njëriñ tamit ci loxoom la nekk. Mais tubaab moo ni jamais du jamais. Lii mënul nekk, bul ko wax ci àdduna. Yàlla mën na lu ëpp loolu, Yàlla mën na lu ëpp ñu fajaat Jibi ba mu ëpp doole que ni mu meloon sax. Waaw, mooy li ma mobile wax barki démb rek, ni ma ku la wax man njëriñu Jibi nekkul ci sama loxo man. Waaw, foofu la ngëm yi rawantee. Di julleeg di woor yomb na, mais ngëm Yàlla foofu la nekk. Gëm ni lii Yàlla moom moo ko mën, lii Yàllaa ko moom. Waaw, man science boobu laa ci am, parce que tey bu fekkoon ni mun nañ gëmuñu ni Jibi mën naa wéraat mel ni mu meloon, mën nañ koo bàyyi mu dee. Waaw, mais gëm nañ ni day ñëwaat, te moom société bi daf koo soxla, ndax tubaar fa kàlla macha Allah, moom borom xel la quoi. Yàlla na ko Yàlla lafal cat mu dem ñëwaat. Waaw, sëñ Fallou.
Macha Allah, di ko masaw, di ko ñaanal suñu borom fëgg boppam ba mu nekkaat ci activité am, macha Allah, ndax jantal la woon te macha Allah jantal maam nangoo liggéey, mën a sañse. Ah, yàlla na ko suñu borom defal tawfeex bu baax a baax a baax, ak mboolem ñi nga xam ñi nga tëdd si lalu hôpital, ñi nga tëdd si seen biir kër, yàlla suñu borom fëgg seen bopp ban delluwaat seen ay activité, ndax feebar lu métti la, rawat na feebar boo xam si bi nga tëdd léegi vraiment 2016 ba léegi muy lu métti. Di masaw nag famille, seen famille ñoom ñëpp, ndax seen tur dem na fu nekk ci àdduna bi ndax feebaru Jibi bi. Di leen masaw baax a baax. Mais Onde, ñu ñëw ci li nga xam si ni